أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ànd ak yéen ba tey ci sunu téere kitaabu tawxid. Ba tey ñu tolloon ci buntu afa xukmal jaahiliyati yabxuun wa man axsanu min Allahi hukman li qawmin yuqinuun. Sunu borom subhaanahu wa taala moo ñuy laaj, moo ñuy jàjj, di ñu soññ, di ñu wax ne ndax ba tey àtte ceddo yi lañuy topp. Afa hukmal jaahiliyati yabxuun, ndax àtte ceddo, àtte woo loi laïcité, àtte woo loi Jean, loi Paul, moom ngeen di topp. Da ngeen fi bàyyi li Yàlla indi di topp yeneen àtte, yeneeni loi, yeneeni santaane. Wa man axsanu min Allahi hukman li qawmin yuqinuun. Waaw, ana kan moo gën a rafet Yàlla àtte? Allahu akbar, kenn. Alaysa Allahu bi ahkamil xaakimin? Ndax ñi àtte yëpp Yàlla dàqulee na àtte? Aha kay. Kon mbokk yi, sunu borom tëjee na aaya bi li qawmin yuqinuun, ci ay nit yu am ngëm, ay nit yu am ngëm, ay nit yuy wootewu noonu ñoom naan ay jullit lañu, ay nit yuy wootewu seen réew naan 95% musulman, ay nit yuy wootewu naan diwa ngi fi, diwa ngi fi, diwa ngi fi, te ñooñu nekk ay kàngami diine. Nit ñooñu ne fi ñukk li Yàlla wax ba pare di wootewu ngëm, di wootewu lislaam, di wootewu diine, ne fi ñukk li Yàlla wax sànni ko fële, topp ay loi laïcité, topp loi yahuud yi ak nasaraan yi, ba pare naan ñoom gëm nañu Yàlla, di ko layee ci seeni làmmiñ, te bu jëf jotee kenn du ci jëf. Kenn ci sëriñ yi firi Qur'an ku tudd Ibnu Kasir mu ne yunkiru taala ala man xaraja min hukmillahi taala. Yàlla dafa weddi, Yàlla dafa sànni ngëm képp koo xam ne génn nga ci àtteem, Yàlla sànni na sa ngëm fële. Képp ku àtte woowu li Yàlla indi, Yàlla sànni na sa ngëm. Lu tax? Li Yàlla indi almustamil ala kulli xayr, moo ëmb bépp yiw. Li Yàlla indi mooy li baax ci ñun, mooy li dëppoog sunu dund, mooy tax dund gi yéwén, mooy tax dund gi baax. Gis nga tey mënuñoo am diine, mënuñoo yar sunuy kër, mënuñu defar sunuy soxna, mënuñu defar sunu njaboot, mënuñu defar sunuy biir kër, mënuñu defar sunuy mbedd, mënuñu defar sunuy dëkk, waaye mënuñu defar sunu réew. Lu tax? Ndax la ko doon defar moom lañ sànni fële, topp ay àtte, topp ay tëralin, ay doxalin yu wuuteeg li Yàlla bëgg. Looloo tax réew mi mënta baax. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, Sénégal du mun a baax lu dul da ngeen a àttewoo li Yàlla wax. Ku fi gouverner ak nga nekk opposant, coono rek nga ciy jële, yaram buy metti, dara du jag, dara du baax. Ndax xam ngeen ne saret du jiitu fas. Luwaay tubaab, saret bi moo jiitu fas bi, ku jigéen ki moo jiite góor gi, xaj bi moo jiite nit ki. Luwaay yooyu munta baax. Luwaay yoo xam ne jigéen mooy jiite góor, Loi yoo xam ne xaj moo ëpp martaba nit, loi yoo xam ne bàyyi ma moo ëpp doole doomu aadama. Xam ngeen ne loi yooyu ku ko tëral, ay nit buñ ko gëmee topp ci, ñoom ñëpp ay njaay àll la ñuy mujj nekk. Loolu nga xam ne mbokk yi Yàllaa ko indi te muy diine, nga xam ne dafa tere lépp lu bon, wan nahyi an kulli shar. Yàlla bu mu indee doxalinam ak tëralinam mu tënk lépp lu baax, noonu la doxalinu Yàlla ak tëralinam tere lépp lu bon, lépp lu yàq dund nit ci biir ak ci biti. Loolu Yàlla tabaraka wa taala soril na ko doomu aadama, tere ko ko, xamal ko lii lu ñaaw la, lu bon la, bul ko jege, bul ko def. Atte boobu di atte Yàlla, doxalin woowu di doxalin Yàlla, moo gën a maandu maa siwaahu min al aara wal ahwa wal istilahaat. Li Yàlla indi moo gën a baax, moo gën a maandu, moo gën a jub ci xalaat yi doomu aadama tërali leen seen bopp ak gis-gis yi doomu aadama yi bëgg a topp ak seeni commentaire ak seeni dégg-dégg. Doxalinu Yàlla ëpp na di ko tolleeg ay commentaire. Yàlla lii la wax, ñu ne waaw, xaaral ñu commenté ci mbala la la laat loolu munta nekk. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla lii la wax, ñu indi ay gis-gis sunuy maam, sunuy Sàmba, ay gis-gisu maam, ay gis-gisu kilifa, ay gis-gisu réew. Amérique lii moo fa xew, France lii moo fa xew, Angleterre lii moo fa xew. Waaw, Alxuraan nag lu fa xew? Ñu nangoo jël lépp ba mu des Alxuraan. Kenn ci ñun du mos a taxaw ci attekaay, ci tribunal, ci présidence la présidence wala fu mu mën a doon, daan ne Yàlla nee na, nit ñi ne li Yàlla wax mooy dëgg. Déedéet, saa yoo waxee Yàlla nee na, ñu ne la Jean nee na, Paul nee na, Max nee na, Lénine nee na, Socrate nee na, Senghor nee na, Abdou Diouf nee na, Laye Wade nee na, Macky nee na. Kenn du la ne Yàlla nee na ba nga ne waaw, lii la parti bi wax, lii la juge bi wax. Juge bi est-ce que mi ngi àttewoo li Yàlla wax? Juge bi est-ce que mi ngi juge nit ñi ci li Yàlla bëgg? Mbokk jullit yi, nañu góorgóorlu, ñu dem a dellu ci Yàlla, nekk ay jullit. Yàlla lim ñu indil mooy li wér, mooy li baax, mooy lu jub, ndax mooy sharia am. Waaye bëgg fee sànni àttewu Yàlla, bëgg fee sànni doxalinu Yàlla ba pare bëgg a nekk ci njub, loolu musiba gënu koo rëy. Képp koo xam ne ci ñun danga bàyyi li Yàlla indi, topp àtte ceddo yi, topp àtte ñu réer ñi, ñu xamul dara ñi, comme ñi nga xamante ne ay politiciens lañ, topp leen ci seeni gis-gis. Képp ku def loolu, wa man faala zalika fa huwa kafirun yajibu qitaaluhu. Ku def loolu yéeféer la, te li war dëkk ba mooy ñu xeex ak yow. Képp ku bàyyiloo nit ñi li Yàlla wax, képp ku soriloo nit ñi lislaam, képp ku bàyyiloo nit ñi alquran, kooku def loolu yéeféer la. Li war ci jullit yi mooy ñu xeex ak moom. Mbokk jullit yi, waa jooju dañoo war a xeex ak moom xatta yarja ila hukmillahi wa rasulihi, ba mu dellu siwaat ci atte Yàlla ak atte yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Lii buñ ko gëmoon mu nekk suñu biir xol, kon ab nasaraan bu ñu jiite ay at, kon ku gëm laïcité du ñu jiite ay at, kon réew mi di Sénégal nga xam ne dañoo wax ne 95% musulman, kon ay yéeféer ak ay layik du ñu jiite. Mbokk yi ci Yàlla, nañu yëg ne képp koo xam ne danga àttewoo leneen lu dul li Yàlla wax, moo xam tuuti nga ci jël, moo xam lu bari, borom bi tabaraka wa taala de dalaa weddi, dalaa génne ci diineem ji. Wa man ahsanu min Allahi hukman Li qawmin yuqinuun. Ana kan moo gën a rafet Yàlla àtte ci ay nit yoo xam ne gëm nañ Yàlla? Istifham, istifhamu inkaari. Laa xukma ahsan min hukmihi taala. Amul benn àtte bu gën a rafet àtte Yàlla, ndax Yàlla bind moo xam. Alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabiir. Yàlla moomu bind, moom moo xam lii moo baax ci ñun, mu daan ñu koy tëralal, mu nekk aw doxalin wu mu bëgg nu dund ko, mu daan ñu koy indil. Ñun nag ba ñu ñëwee ñu sànni ko. Moo tax yar nañu ba sonn du dem, jàngale nañ ba sonn du dugg, du baax. Lu nekk ñoo ngi koy jéem ci sunu réew mii, waaye jikko yi day gën a yàqu, réew mi di gën a bon, nit ñi di gën a sori Yàlla, jigéen ñi di gën a alku, góor ñi di gën a yées, xale yi di gën a jàdd, mag ñi di gën a réew. Noonu la ñuy nekkee ba dajeeg Yàlla tabaraka wa taala, ndax dañoo jàdd yoon wi. Ku jàdd nag da ngay réer. Mbokk ci Yàlla, nañu yëg ne amul kenn ku gën a maandu Yàlla àtte ci ku am xel, ci ku jàng diina Yàlla, mu gëm ko, mu gëm ne Yàlla tabaraka wa taala moo gën a baax, moo gën a jub doxalin ak tëralin, moo gën a yërëm jaam yi, moo gën a yërëm ndey yi ak baay yi ci seeni doom. Ndax Yàlla moo xam maslaxa jaam yi, Yàlla xam luy baaxal dund gi, Yàlla xam lu koy yéwénal. Moo tax moom Yàlla tabaraka wa taala mu indil nu doxalin woowu, ndax moom Yàlla moo xam lépp, moo mën lépp, moo xereñ ci ay waxam ak ay jëfam ak shari'am. Moom Yàlla tabaraka wa taala moo xereñ ci aw doxalinam, ci ay waxam ak ay jëfam. Moo gën a maandu ku ñu ne kii ku maandu la, Yàllaa ko ëpp kàttan. Mbokk jullit yi, ci aaya bi Yàlla ñuy tere ñu àtte woo àtte boo xamante ne jógewul ci Yàlla. Ak tahzir min hukmil jahiliya. Yàlla ñuy tere ñu àtte woo àtte ceddo. Suñ ne ceddo nag mooy lépp loo xam ne du àtte Yàlla, du àtte yonent, loolu àtte ceddo la. Ak ku mën a àtte ak koo xalaat rek, su àttee benn àtte ñu ne ko foo ko teg, mu ne ci xalaatu diw, ci xalaatu Sàmba, ci xalaatu France, ci xalaatu Amérique, kooku loolu mu la indil ak réer la ak ceddo la. Fa Yàlla du àtte bu baax. Képp koo xam ne dangaa tànn beneen àtte bu dul àtte Yàlla, àtte yonent, mu dummóoyu li Yàlla ak yonentam indi, te loolooy dëgg. Ma ne mbokk yi, àtte boobu neen la, àtte boobu caaxaan la, àtte boobu ay fola. Yàgg naa leen wax ne àtte bu dul àtte Yàlla élastique la. Tubaab yi seen àtte yeeg seen loi yi élastique la. Gouvernement Sénégal seen loi yi élastique la. Dañ koy xëcc ba ñu egg fu ñu bëgg, ñu dagg, ñu takk. Da ngay taawi rek. Soo bëggee mu yem ci 5 bi, mu yem ci 5. Su fekkente ne arrangé wu la, 10 la, nga xëcc ba 10. Bu dee 15 la, nga xëcc ba 15. Bu dee 20 la, nga xëcc ba 20. Mbokk jullit yi, mbokk yi ci Yàlla, nu góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan, dellu si ci Yàlla tabaraka wa taala, topp ay santaaneem, topp doxalinu Yàlla, ñu moytandiku ceddo yi, moytandiku luwaa yahud yi, moytandiku luwaa nasaraan yi, ndax amaluñu benn njëriñ fa Yàlla tabaraka wa taala. Kon yéen samay mbokk jullit, lii moo doon sunu dars. Ñoo ngi jéggalu sunu borom njuumte yi, ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu mu def ci ñun dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.